Coalition bu am 29 formations politiques ak gum ñoo taxaw pour investir benn candidat. Question bi mooy: est-ce que nguur gi fi nekk dina assumer jël responsabilité am bu amee yéene gasaxal bi la formation bu ngandate am doole? Je pense du leen ko jaral. Parce que 39, 29 partis yi dajaloo ci benn coalition, defe naa ni kenn mënut a wax ni am nañu doole wala amuñu doole. Loo xam ne ay ñoom Moustapha Guirassy ca la ñu bokk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mënoo wax ni boobu la coalition amul crédibilité. Caaxaan baaxul. Tabb nañu ko ñu tabb nag ak yi xew yépp, ajiwul wax nañu dérouler doxal. Focus rek, changement incha Allah. Focus rek, Khalifa. Changement rek.
Voilà, Baye Moussa, sonkorisation.
Waa Khalifa Sonko.
Moo jël kii bi ren, année 2023 deux bi. Yaakaar nañu moom mooy jël fin d'année, moom moo war a jël.
Moo ko triomphé.
Man surprise la ma def, Khalifa, ndax xam nga le même jour.
Surprise.
Toog nañ fii, mooy bi ñu leen interdit ci hôtel bi. Ci le même jour lañ jël kenn ku fa nekkoon ci seen i kilifa, Birame Khoudia Lo, dalal ko fii. Posé nañ ko même question bi, ni ko lan ngeen di waaj, parce que gis nañ bi fi Ousmane Sonko nekkee daaw, joxe woon na benn mot d'ordre muy concert de casserole. Ren newu fi, lan ngeen di wàcc? Munoo duñ munuma ko wax, toogal di nga léegi xaar. Moo tax après bi affaire bi amee, surprise la, mais man ni ma ko déggee mooy dama toog kër ga, jékki-jékki dégg benn sonorisation bu fort. Booy toog di tëgg Sonko namm naa la ak di ko way ci ay micro, gars yi di la aw comme concert. Ma yaakaar ni lii xëy na ay xale ñooy kii, ma jël sol sama daal dox dem, gis muy ñu teg baaful, teg sonorisation, mbooloo ñëw, ngay wax di leen jox. Le même heure de di bi nga xam ne ci la discours bi waroon a jàll.
Jàll, yéeme na.
Muy loo xam ne lu ma surprise la. Mais beneen bi, Khalifa, mooy daanaka Ousmane Sonko, man dama naan 29 entités politiques ñoo ko investir. Xam nga dama naan ñaata mouvement associatif, ñaata mouvement citoyen yoo xam ne tey mënuñu sax am accès ci ñii, mais suñ ci mënoon am accès, dama naan dinañ ñëw bokk ci ñiy investir Ousmane Sonko. Loolu li muy symboliser mooy waxu El Hadj Mansour bi mu waxoon, muy Ousmane déjà amul xeex, amul xuloo, investir nañ ko ci ay xol yi ba pare. Parce que askan wi bëggal nañ ko seen bopp. Kon lii day symboliser rek, mais ëpp na lii.
Ëpp na lii.
Billaay billaay, bu fi amoon ndijaay na ko ne bul yëgal, bul yëgle sa yëf, sa yëf bul ko yëgle Sénégal. Waaw, sa yëf bul ko yëgle Sénégal, bu mu ko siiwal, ñu ngi lay xaar, boo ñëwee fekk ñu fi rek.
Mais El Hadj,
diggante 2012 ak léegi fàtte xaj na.
Différence du ci am, différence du ci am, ndax musul def lii de.
Ma ni Khalifa, ñu ngi koy xaar.
Il est confiant daal.
Bu dee Karim daa foog ni diggante 2012 ak léegi seen man xawma waa Sénégal. Yéen mere Macky Sall mun naa tax yéen ngeen tàccu PDS ak lépp li fi PDS def. PDS bëgg leen a terroriser waat, ngeen di pat pati. Karim na ñëw mbaa mu toog. Na ñëw mbaa mu toog. Ñun am nañu, ñun suñu bët mu ngi faneen, ñun changement la ñu bëgg.
Mais El Hadj, kàddoom gi mu àddu ak période bi mu àddoo ak contexte bi mu àddoo, ndax du symboliser.
Ñaata yoon la Karim àddu? Yow ku leen woon Karim Wade du fekkee élection locale yi fii Sénégal, di nga ko gëm.
Mais yooyu ay texte la daan bind, mais wax taxaw.
Ma ni ñëpp a mën a wax, waaye Moussa na ñëw rek fii Jolof la, na ñëw mbaa mu toog, ndax moom ñëwam ak toogam amul lu dara lu mu impacté Sénégalais. Non, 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 fàttewuñ fi 2011, 2012 ak léegi, fàtte xaju fi, fàtte xaju fi. Man damaa foog ni yéen Sénégal, man daal Sénégalais yi changement la ñu bëgg. Waa système, merci. Comme ça ñu dund leneen lu bees, ñu découvrir leneen lu bees, ñu doxale neneen lu bees. Wax dëgg Yàlla. Quant à message bi nag itam, d'accord, dégg nañu Khalifa. Dundaloon nañu message président. Merci. Fi mu jëm yal na fa yiw Yàlla jëm.
Amiin.
Waaw, président, fi nga jëm yal na fa yiw Yàlla jëm. Karim ñëwoon baa nga toog.
Léegi El Hadj, Am na question bu ma la bëgg a laal, nga baal ma rek ci dog Dañoo bind ci suñu constitution, ku war a doon suñu président obligatoire da nga war a dégg tubaab.
Baye Moussa. Waaw, acca. Waaw.
Léegi ñun ñi dégg, maam sénégalais yi déggul tubaab, est-ce que ñoom du ñu demander ni ku war a doon suñu président obligatoire da nga war a dégg wolof?
Wolof gi ci la de.
Sénégal amul fayda boobu. Ba ñu fii ak ñu ngi des làkk officiel di doon tubaab. Am nga ñu fu lay exiger ni pour nga nekk fi président da ngay dégg nangam. Ba léegi Sénégal xamagul ni wolof du xeet.
Wolof du xeet. Wolof, c'est un outil de travail bu Yàlla dimbalee waa Sénégal, muy làkk boo xam ne ñépp ko déggandoo à la fois. Ñi ko jëkk a dégg foog ni loolu puissance la ci ñoom, ñoo def ko seen bopp aw xeet, ne xeetu wolof. Xeetu wolof amul. C'est un outil bu Yàlla jagleel waa Sénégal. À part Sénégal, fooy déggaat wolof bu dul Gambie, Sénégal, Gambie, Mauritanie, bon, yooyu mooy law gi muy law quoi.
Waaw, dëkkandoo.
Waaw, dëkkandoo bi quoi, c'est normal. Mu ngeen xale yi dëkk Casamance dañuy làkk joolaa, làkk soose, làkk saraxule, làkk mbandeng, voilà quoi. Loolu métissage bi la quoi. Mais à part wolof, bu dul réew yooyu taqanoo ñun, fooy dégg ñu fay làkk wolof? Pël am na Tchad, am na Niger, séeréer am na ba origine am sax Inde la. Joolaa noonu, soose noonu. Wolof du existence su xeet bi, c'est un outil de travail bu Yàlla may waa Sénégal, ñu waroon cee potox ndollu jàng ci science yépp pour mënal suñu bopp lépp lépp, def ci ay lettres, def ci ay chiffres, di ci def lépp, ñëpp di ko làkk, ñëpp bokk ko. Pël bi di ci wax ak saraxule bi, saraxule bi di ci wax ak njaago bi, njaago bi di ci wax ak joolaa bi, séeréer bi di ci wax ak pël bi. Ñëpp dañu am benn outil bu leen permettre ñuy làkk. France ñaata dialecte moo fa nekk? Russe nag, da ngeen di foog ni France ñëpp français la ñuy làkk. Dëkk tubaab bi ñoo ñu ëpp ay dialecte fuufi ndollee. Côte d'Ivoire nag, ñaata dialecte ñoo fa nekk? Mais fexe nañu ba jël seen làkk boobu noonu ñoom di ko wax. Arabie Saoudite dafa am dialecte boppam. Dubaï am dialecte boppam. Qatar am dialecte boppam, Égypte am dialecte boppam, Maroc noonu. Mais fexe nañu ba bu ñu dajaloo ñoom ñépp, Arabe la ñuy làkk, déedéet.
Dialecte boobu la ñuy wax. Ok, dañuy bàyyi dialecte bi wax arab.
Waaw, arabe la ñuy làkk. Ñun nag dañu am chance boo xam ne li ñetti réew wala 10 réew di bokk, ñun benn réew ñu am ko, muy benn outil d'échange boo xam ne ñun ñëpp ko dégg. Ñi ko jëkk a dégg nag ni xeet la, parce que dañ ko doon def benn outil bu ñu dominer ñi ci des pour naxe leen ko. Loolu tax ñu ndaye la olof Kajoor, ndax foog ñoo gën a yeewu. Ñi fi nekk nag di suñu ay kilifa, au lieu ñu delloo si waat loolu, jàpp ni li outil la ñu mën ko bénéficier woo, ñëpp di ko wax, ñëpp di ko dégg, ñu maintenir xeetoo gi pour ëllëg su ma waxee ni la dégg wolof, nga ne yow da ngaa foog ni yaa ma gën, wolof day dara. Amoon na fi sax ay jamono nguuru Macky Sall bi muy soog a xew xew, amoon na fi sax ñun ay dof yi doon saaga ay wolof di. Man leen xeetu wolof, ça n'existe pas. Baatu wolof, kalima mustaqa min al arabiya, c'est-à-dire mooy miinel lu yomb ci jëfandikoo pour mu ma miin ko di ko utiliser outil. Wolfa, wolofiya, c'est-à-dire du lu fi nekkoon.
Dañ ko fay
Bon, am na suñu benn maam wala suñu baay Babacar, Oustaz Babacar Ndiaye, bind na benn téere histoire bi ni l'islam duggee Sénégal aw Mauritanie ci Abdourahman ad-Daqiliya. Ci ngay jàngee xam cosaanal olof ci Sénégal pour nga comprendre fan la jóge woon. Téere boobu gisaguma sax ñu bind ko móol bu rafet, mais bi xattul yadd yi, maanaam mbindum loxo lañu ko jël móolaate ko noonu. Mais man amoon naa ko ay 99, ci laa ko liire woon bu baax. Mais ki ko bind mu ngi tudd góor gi Babacar Ndiaye, Oustaz Babacar Ndiaye. Ci livre mu ngi am sol benn mbaxana nii, mbaxana yi jëkk yooyu, mais def ay recherche yu ama am solo ci wàllu histoire Sénégal yu ma tax xam. Mais ñoom nag, Baye Moussa, au lieu ñu jël loolu def ko benn outil, waaye fi lañ nekk naan boo du làkk làkk officiel doo nekk président. Ku bëgg a nekk président sax?
Boobu
Ku fi ku bëgg a nekk président sax? Ñu bëri ñuy xëcc aw tur dong la ñu bëgg, xam nañ ni mënuñoo jiite Sénégal. Njiit boo juddoo la ko Yàlla def ci yow, waaw.
Voilà, Baye Moussa, cette fois-ci ndax gëmoon ce sera la bonne bu fekkee ba Karim Wade mu ngi taxaw di wax jàkkaarloo en public depuis 8 ans, wax def ko wala waxu ko.
Waaw, man dama du ma ko tontu moom, man damay dem directement ci président Macky Sall, parce que étude bi foofu lay dem, moo di ni la yenn analyste politique yi doon wax lu yàgg ni calcul politique bi mooy Ousmane Sonko bu demee ba jaaxal ko, nu mu mën a def ba tas électorat bi mooy bàyyi Khalifa ak Karim bokk. Calcul boobu te mooy Foofu ngay dellu.
Fa dellu.
Parce que Karim mu toog pendant 12 ans wala 10 ans, kenn déggu ko mu wax. Ban pacte la signé woon ba toog noppi?
Karim de, bu soob Yàlla.
Mu ñëw miinam bii ak fi mu
Waaye Moussa, Karim moom.
Ak détermination bi Karim am.
man ni ma man ni ma def Ni ma def Amadou Ba lay def Karim. Loolu sama propre engagement la. Parce que Karim moomul Sénégal, Amadou Ba moomul Sénégal.
Doo ci wéet de.
Ni ñu bëgg def Sénégal nii, duñ ko nangu.
Doo ci wéet.
Karim falu na li muy falu, bàyyi ma nekkoon njiitu réew mi, nguur na li muy nguur.
Wane na la mu mën.
Suba bu ma xëyee damay xeex pour PDS bañ fi dellu si, te du fi dellu si waat it nag. Lu ñuy doyee PDS? Nguuru ngeen 12 at, ça suffit.
Te fàtte xaju fi.
Te li ñu leen dul pardonné sax, li ci mujj mooy changement bi ñu bëggoon ci Assemblée nationale ba intercoalition Yewwi Wallu waroon ko indi. Ñu dem ba foofu, PDS am beneen taxawaay.
Oh.
Waaye la ko jiitu woon nag.
Génne xar kanam.
Ci gestion bu doy waar. Waaye la ko jiitu woon ci wàllu suuf. Waaye la ko jiitu woon ci wàllu bañ ay manifestation. La ko jiitu woon ci wàllu courant. La ko jiitu woon ci wàllu ndox. La ko jiitu woon, la ko jiitu woon, la ko jiitu woon. Waaye ñun dañu fee mën a fàtte PDS xaat.
Yéeme na.
Xanaa ñoom dañoo foog ñun tàngal bant lañu quoi, ku macc boo noppee jox sa morom macc waaye.
Yërëm naa kii dajeeg bant ba.
Daal Xalifa, xam nga gars yi doon nañ fi jiñ Abdoulaye Wade naan ay protocole de Conakry, protocole de nangam lu nangam. Maam carte gi nag day bëgg a leer mbir mi. Karim na ñëw siège vide, ku ko def ci wàllu élection du la pardonné. Te mooy 2019 ñoom dañoo boycotté woon toog. Boobaak léegi bàyyi nañ terrain bi nag, ñeneen occupé nañ ko, ñëw joytul askan wi seeni soxla. Si biir ci conséquence bu ne daj ci lu nekk. Ay la yéwén ku defal njekk, njekk lañ lay fay. Ñi sonn ngir askan wi jàmmaarloo ñi leen koy teg. Askan wi du leen bàyyi. Askan wi du leen seetaan.
Ñi nga xam ne askan wi leen ñor daal, askan wi ànd ak ñoom. Te askan wi.